Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen ak ñuy topp ci seen bu mag bii di Afia TV, fas yéene ànd ak yéen naafile yi 11eelu guddi ci weeru koor, naafile yi Sëriñ Souhaïbou Mbacké, ñeenti rakka, ñaari sëlmal, rakka bu nekk Fatiha benn yoon, inna anzalnahu juróom-ñaari yoon, qul ya ayyuhal kafirun juróom-ñaari yoon, qul huwa allahu ahad juróom-ñaari yoon. Boo paree nga wax waat yi: la xawla wala quwwata illa billahi al aliyul azim 70 fois, 70 yoon. Nga wax allahumma salli ala Muhammad wa sallim 70 yoon, 70 fois. Sëriñ bi nee na ko def, incha Allah, bala moo jugee fa mu ko doon defee, des na ko jéggal bakkaaram yi njëkk ak yi mujj, te laaye ju nekk itam des na ko ci bindal jaamu Yàlla at.
Touba ñoo ngi jàpp 5h33 di dog 19h22. Diourbel ñoo ngi jàpp 5h34 di dog 19h23. Thiès ñoo ngi jàpp 5h37 di dog 19h26. Dakar ñoo ngi jàpp 5h40 di dog 19h29. Kaolack, Ziguinchor ñoo ngi jàpp 5h34 di dog 19h23. Kaffrine ñoo ngi jàpp 5h32 di dog 19h21. Matam ñoo ngi jàpp 5h24 di dog 19h13. Tamba ñoo ngi jàpp 5h25 di dog 19h14. Kolda ñoo ngi jàpp 5h28 di dog 19h17. Louga ñu ngi jàpp 5h35 di dog 19h24. Sédhiou ñu ngi jàpp 5h31 di dog 19h20. Saint-Louis, Fatick ñu ngi jàpp 5h36 di dog 19h25. Kédougou ñu ngi jàpp 5h23 di dog 19h12.
رمضان